Soo leen waxee émission bii di Xalaas, seen xel war na mën a dem si kii di Ndoye Bane. Ndoye Bane nag nekkoon benn animateur boo xamante ne dañ ko ràññee woon si wàllum fait divers. Mu daan def ay interview choc si ay jigéen yu jaay seen boobu, ay xale jigéen yoo xamante ne dañoo am jëkkër am far, ay confidence yu doy waar yoo xamante ne dafa daan marqué Sénégalais. Émission boobu noonu nag da ko doon def ak kii di DJ Bous ak Mouhamed Ndiaye. Après si la Abba ñëw, mu nekkoon émission bu populaire. Si popularité googu noonu nag si la Ndoye Bane wékku pour def lii di politique. Mu daan def ay action sociale jëmale ko si dëkk bii di Pire. Waa Pire nag wóolu ko, daal di koy jox mairie bi à travers les élections locales. Loolu nag nekkoon une première pour un animateur rajo. Waaye Ndoye Bane nag xamee nañ ko tamit si lenn, mu di bañ Ousmane Sonko. Bañ bu mu bañ Ousmane Sonko sax, moom da koo nëbbul. Bañ naka sax ba du nangoo tudd turam. Bari na li koy firndeel, bari na ay émission yoo xamante ne kii di Ndoye Bane lu mu xalaat si Ousmane Sonko, waaye tontine gi nekk na tontine gu ñaaw bu kenn rafet lool.
Ñu ngi si wàccaayu élection présidentielle. Jamono ji sax am benn opposant, chef de parti Pastef yi di Ousmane Sonko, di amal nemmeeku tuuram. Nemmeeku tuuram sax mën naa wax ne bés yu weesu rek ñëwoon na Pire. Ndax yow en tant que maire, avisé woon na la laataa muy ñëw fii si Pire ngir def nemmeeku tuuram boobu?
Kooku nga may laaj, vraiment man loolu mënuma ci tontu, parce que man su may tontu ci dara, damay tontu ci loo xam ne amal na ma njariñ. Amul njariñ te mérite wul réponse.
Lan moo tax amul njëriñ? Ndax nit ki moo la neexul wala da ngeen am problème wala lan?
Ma ne loolu man du ma dugg ci lu may tardeel. Kooku nga ma tuddal ak la muy def intéressé wu ma.
Man dama seetlu en personne, buñ lay laaj ci président Ousmane Sonko, président Pastef, doo si wax. Ndax da yàgg moom da ngeen am problème wala lan moo xew seen diggante?
Ma ko xamuma, intéressé wu ma, intéressé wu ma ko. Ñii nga may laaj mérité wuñu sama réponse, donc je pense que mën nañ passer ci leneen. Moom su may tontu, damay tontu samay ay nawle. Du ma jël di topp ay nit ñoo xam ne amaluñu benn njariñ askan wi, amaluñu benn njariñ waa Pire. May wax waa Pire topp leen kii ngeen xam ne amulu leen benn njariñ. Damay wax waa Pire topp leen diw mii, ndaxte diw mii moo ma jàppale ma def lii ak lii ak lii.
Te lu mu def nii yemul si benn émission, def na ko si plusieurs émissions. Dem na sax bay menacé kii di journaliste yi, bés bu ko posé te question jëmale si kii di Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, dina ko génnee këram.
Alors Ousmane Sonko tey jii, yaakaar naa ne candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete bor ou pas, mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye.
Soo ma posé tey question ci ñooñu, di nga génn sama kër. La non, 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 déglu ma, wax naa la ba tàyyi, ñooñu intéressé wuñ ma. Question yi nga may bul ma tere naa la ko ba tàyyi. Billaahi, soo ma ko posé waatee, nañ arrêté interview bi, nga jaar ñi dem ñibbi. Kooku noonu ngay tudd jaar na fi tey mbuucaa mbuuc. Non, ki nga tudd, man du ma tudd. Fi mu nii dañoo toll ci benn virage boo xam ni tudd nit Ndoye Bane, ku mu tudd nga am buzz. Man la Ndoye Bane, doomu Pire, di liggéey groupe Futurs Médias, ku ma tudd nga am buzz, moo tax du ma ko tudd. Dama gis ni tudd yi ko gaaw, tudd yi ko nit ñi di tudd, kooku sax dafa am lu mu koy may, dootuma ko ko may. Jaar jaar na fi, romb na fi. Sunu jarbaat yi yu ndaw yee ndaw a ndaw yi nga xam ne amul sax carte wote ñoo ko doon recevoir gaar.
Waaye coow li lu muy rëy yëpp, dañoo war a posé question: ana lan moo tax Ndoye Bane di doxalee doxalin gu mel nii? Pour fàttali, Ndoye Bane dafa am benn émission bu mu seexoon ak kii di Ousmane Sonko, mu di émission Quartier Général fële sa TFM. Ousmane Sonko tontu ko ko tontu goo xamante ne dafa dugg si analu histoire télévision Sénégal.
Ndoye Bane, waaw.
Ni ma ko déggee muy waxee, est-ce que du dafa mer ngemb? Mer ngemb gi mu Voilà, ni mu mel ni muy waxee nii, dafa mel ni dafa mer ngemb.
Genre frustré.
Li ko waral mooy, xam nga, Bito dafa commencé ci fin bi. Mais man ma arrêté ci commencement bi. Lu waral Ousmane Sonko gi? Ousmane Sonko gi ba ñëpp di ko coow, lu ko waral? Nekkoon ci benn bërëb di fa liggéey, am yu fa xew mu koy génne ci place publique bi. Loolu moo defar Ousmane Sonko. Looloo tax nit ñi xam Ousmane Sonko. Que ban moment la ko def? Bi président Macky Sall jëlee nguur gi ba doxal doxal ay quelques at, ci la commencé doxal lool. Pourtant li mu génne daan na am fa mu daan liggéeyee ca nguur gu njëkk ga. Lu tax mu xaar ba ci nguur gi muy doog a génne?
Mu doog a di def ay sorties fracassantes.
Mu def ko ba ñu rajee ko, mu daal di dugg ci politique bi. Ma jàpp ni est-ce que du looloo tax mu mer ngemb? Te en général ñi mer ngemb suñu demee dañ leen di daan. Est-ce que du lii nga nekk nii ak bon explication yi ngay joxe nii, man ci sama gis-gis mer ngemb la, est-ce que loolu la?
Bon, je crois que monsieur Ban daf ma xamul wala suivre ma. Parce que déjà chronologie bi ni mu ko tegee demewul noonu.
Ñun suñu parti ñu ngi ko créé janvier 2014.
Ak ministre Amadou Ba.
Déedéet.
Sama juumul.
Amuñu benn rapport.
Musul ba bokk leen woon Pastef gi.
Mu si àdduna.
Ñoom ñaar nii.
Non.
Kii Tahibou Ndiaye waayam.
Déglu mu wax la.
Jàppee Tahibou yëpp Ndiaye ba pare ca la commencé yëngal.
D'accord.
Après dañuy wax mu digganteem ak Tahibou Ndiaye.
Kon may ko mu àggali.
Déedéet, déedéet, bàyyi ma répondre rek parce que genre raccourci yi.
Directeur des impôts moom fa la nekkoon.
Waaw, c'est-à-dire genre raccourci yi monsieur Ban yi muy def. Def naa c'est volontairement orienté pour andi ay jiixi jaaxa yu amul. Donc da nga may bàyyi ma tontu. D'abord, ñun ñu ngi créé suñu parti janvier 2014. J'ai été radié en juillet 2016. Donc chronologie bi soo ko dëppee rek, mu mel ni damaa jóge administration doog a dugg ci parti. Déjà première erreur mu ngi noonu.
Nag yor na de 15 millions la joxe démb fële.
Waaw, mais da
ak li mu nar a campagne ak yooyu yëpp. Ku bari xaalis la.
Ci chômeur, ci chômeur.
Xam nga loolu li muy firnde rek.
Xam nga Campagne dem campagne yi joxe 15 millions. Te parti yu ndaw a ndaw ñoo bokk ci parti ci coalition am bi. Denc na de.
Waaw, xam nga loolu li muy firnde rek mooy conception bi ñu am ci politique mooy peut-être xaw ma ndax yaa ngi politique ci parti. Mooy li ñu considéré mooy ab parti nit a ko moom. Sénégal loolu la benn waaye moom parti bi. C'est la seule constante, mooy jënd chaise yi, mooy fay siège bi. Nun nag duñu parti yooyu. Wax dëgg Yàlla, ñi daje ci parti bi ci ay cadre, ay kàngam, ay intellectuel, ay homme d'affaires, lu ñu bëgg a def su ku nekk lambee poste ñu def ko. Donc man
Amul ñu nekk bitim réew di cotiser pour yow?
Ñëpp a ngi fu ne, ñu ngi cotiser pour parti bi.
Ubbi leen le compte.
Donc te non, yooyu yëpp amatul parce que dañu viré. Dama ne man maa ngi sant Yàlla. Ndax li may dundee am naa ko. Kuy jàppale nag, jàppaleel projet bi, jàppaleel idée bi. Le parti day def fundraising. Ñu ngi sant Yàlla. Sénégalais yaa
ngi lay soog a radié, ubbi woon nañu benn compte pour gars yi nekk bitim réew ak ci réew mi di la ci defal dara.
Waaw, ñi ngi doon def, ñi ngi def ba tey sax, te ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax.
Kon kay kees ga
Parce que nu munti demee na doon lu lew te dagan rek. Xam nga fees ak ñàkk fees, dërëm ak 1 million ak 100 millions, na lew rek te dagan.
Ginnaaw victoire kii di Bassirou Diomaye Faye sur Amadou Ba ci élection wu 24 mars yi 2024, Ndoye Bane dafa changé complètement position. Nangu naa tudd kii di Bassirou Diomaye Faye ne ko mooy président de la République. Nañ dem déglu ko di ñëw.
Yàlla dogal na kii nga xam ne moo di le président de la République Diomaye Faye, Yàllaa ko fal, askanu Sénégal ñoo ko fal. Dama leen di ñaan ngeen ñaanal ko mu am jàmm, gouverner ci jàmm, Yàlla may ko ndam ci réew mi, ndax ndamu président mooy ndamu askan wi. Le président de la République su amul ndam, askan wi du am ndam. Le président de la République su amul jàmm, askan wi du am jàmm. Te le président Diomaye Faye moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, moom la Yàlla fal. Ki Yàlla fal nag, danga koy ñaanal jàmm. Yéen ñi nga xam ne yéen a ma doon jàppale ci campagne bi, soo leen sañoon sama candidat gagné di Amadou Ba, waaye Yàlla dogalu ko noonu. Yàlla dafa dogal ni keneen la fal. Mbir affaire yi nag mbir Yàlla la.
Lii yëpp daf ñuy woon benn affaire que ni nit loo ko jàppal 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 jàppal, am na loo xamante ne waroo koo mën a nangoo di ko doxal, parce que bés dina ñëw si gàcce ngay dëkk. Te mën nañ wax ne si gàcce la sawaay dëkk saa bii nii. Lu koy firndeel mu di réaction wu internet yi. Dañoo gis ne Ndoye Bane saa yi jeu lay joué, te jeu boobu mu joué dafa joué perte, moo waral mu doxalee nu mu doxal. Ñun daal lii la ñuy indi loon tey. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen lâché benn pouce bleu, ngeen partage vidéo bi aussi. Sur ce, ñu ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar.